Wa tawaasaw bis sabr. Yaa ayyuha alladina amanu qaddamat li gad wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabu nnaari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Mbooloo mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, nuyoo bu teey, bu jullit ak moroomam, bu taalibe ak moroomam, di leen sant ci daje bi ak yéene ji ngeen am daje fi waxtaane lislaam ngir jëmm Yàlla azza wa jalla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Di ñaan suñu borom defal nu suñu jataay bii mu di jataayu mucc, di jataayu yiw, di jataayu jàmm, di jataayu texe àdduna ak alaxira. Di ñaan suñu borom def képp ku jóg ba ñëw fi, tànk yi nga jóg ba agsi fi ak yi ngay delloo, suñu borom def ko ay daraja ca àjjana yawmal qiyaam. Mu di jataay yu am solo yoo xam ne jullit ñi war nañ koy faral a daje, naka taalibe yi itam, ndax njëriñ li ci mën a jóge ak fii nu toll ci jamono bi ni njëriñ jafee. Ndax muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ku ci nekk yee nga jullit ñi ba tàyyi ci jamono ji mu jëm, muy jamono joo xam ne fi mu toll ak si na nañ ci ba noppi. Bu liggéey ci biir waxtaan wi daan gis ne mandarga yi ñu joxe woon ci mujj jamono egg nañ ci. Yàqu gi matale àdduna sépp, matale àdduna sépp. Sénégal demee ci biir àdduna ci yàqu gi ne ab dun boo xam ne dafa nekk ci digg géej, géej gépp di ay yàqu-yàqu, dun bi képp di fa suuf. Sénégal demee noonu, te li ko waral xam ngeen ko, daan waxtaan ba àgg ca, ngir ngëneelal Yàlla ak baax gu mu baax sedd ci Sénégal tax ñu am loolu. Mu seetloo nag ne doomu aadama dundam dafa gàtt, te lu muy jëriñoo ëllëg fii la koy liggéeyee. Te gàtt gi dundam gàtt, lu mu gàtt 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 gàtt, lim ci jublu ci aajoy boppam yoo xam ne addunaa ko laaj gën a bari. Gannaaw loolu, yi koy xëccoo, yi xëccoo xolam, di xëccoo ay bëtam, di xëccoo itteem, fees del kaw suuf, mu war a bëri yooyu yëpp ba def aw sasam, liggéey loo xam ne ëllëg balaa yowmal xiyaam ci biir bàmmeel bi mu nekk, nga xam ne ci lañ koy fayee lam liggéeyoon lépp, ba balay saa taxaw jëfam bañ a jeex ba ba saa di taxaw. Bu seet yàggaayu traayu bàmmeel muy lu tiis loo xam ne dara du fekk doomu aadama lu dul la mu dawaloon rek. Doomu aadama di koo xam ne yi muy bëreel ci suuf, kaw suuf bari bari koo xam ne li mu koy yóbbu mooy li ñu tuddee mawtul qalbi, mooy deewu xol, xam ne mooy waral ak texee di gu sax. Xol dafay dee, te bu dee ni alquran tudde nag kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Doomu aadama jëf ji mu jëf, wax ji mu wax, xalaat bu mu xalaat, lu mu xool, am na lool tâche bu muy def ci xolam. Bu bariwul tudd Yàlla, bariwul liggéey bu baax, bariwul jëf di koy nàmm di ko raxas, day mujj ñuul kukk. Ñuulaay boobu bu ca saxee te dara dindiwu ko, day mujj ci xol bu dee. Bu xol dee nag, borom dootu déggu waar, dootu dellu ci boromam, lu baax dootu ko saf, day topp bànneexam rek, du geesu gannaaw mukk ba keroog dee di ñëw. Jamono bi xër not leen, xër ci bëgg àdduna ak yi mu làmboo not xol yi, Xëccoo am am, nuur ci po, nuur ci jéllale, fàtte Yàlla, fàtte ëllëg, fàtte génn ruu, fàtte traayu bàmmeel, fàtte jéggi siraat, fàtte bis penc ba doomu aadama yépp di daje di taxaw ci kanam Yàlla, ku nekk mu di la fay sa jëf. Yàqu gi di gën a bari, di gën a mat rek, doomu aadama di gën a nuur rek. Muy li seytaane waxoon bis ba ko suñ boroom alagee, génne ko diwaanu malaayika yi, def ko moom Iblis muy kilifa ak seytaane yépp: la aqudanna lahum sirataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aksarahum shakirina. Seytaane wax suñ boroom ci bis boobu ne ko: sa yoonu jub wi nga xam ne ku ci jaar mucc te ku ci jaarul doo mucc, danaa ci galandu, danaa ko ñàkk ba kenn du ci jaar. Mbindeef yi danaa leen jóge ci kanam, jóge leen ci seen gannaaw, jóge leen ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ, jóge leen kaw, jóge leen suuf. Danaa ànd ak seen deret di daw, di leen xiir ci lu leen du lor, te duñu la fàttalikoo ci mukk, duñu sant sa xéewal gi mukk, duñu fàttaliko ëllëg mukk. Suñu borom ne ko: ah, inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, waaye nag sama jaam ñi ma tànn dëgg ñuy samay jaam, doo mën ci ñoom dara. Seytaane nag mer ngem bu bis booba ba léegi du nelaw, du wàcc, du yendal, du noppalu, fas yéene yoon wa mu jaar ñëpp jaar te fa mu jëm ñëpp ànd ci ak moom ba du wéet. Loolu rek di liggéeyam te du tàyyi mukk. Bu loolu amee, jamono yàqoo nii, li ñuy tuddee al murid, al murid mooy kan? Daan ko waxtaane ci biir waxtaan wi. Kon moom dafa war fu mu toll di delloo ci xelam, tey bañ a wuuteeg, tey fexe ba wuuteeg waa jamono ji, bañ a roy ci ñoom, bañ a jaar seeni tànk, buñ ko xucc mukk jëme ko ci lum xamul, ndax la mu koy indil ëllëg. Ndax ki ñu tuddee al muridu dara war koo itteel lu dul ngërëmal boroomam. Cheikh Ahmadou Bamba nee na: isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. Nee na ki nga xam ne moo jëm ci Yàlla, mooy al murid, mooy ki jox boppam Yàlla, ki jaay bakkanam ak alalam ak nooflaayam yépp mu jaay ko Yàlla, jënde ko tedd ngay ëllëg ak texeg ëllëg ak nooflaayu ëllëg ak jàmmi ëllëg, mu jaay ba moomatul boppam, moomatul daraam, léppam mu jox ko Yàlla, amatul dara. Kooka moom la ñu tuddee al murid, mooy donob saxaaba yi. Bu ñu demee ba ci biir waxtaan yi, daanu waxtaane yonant bi ak saxaaba yi ni ñu demee ak sëriñ ak taalibe yi. Bu murid bi seetee ni dund bu gàtte, ni soxla yi baree, yi xëccoo xolam di ko xiir ci lu koy lor ni ñu baree, te mu leer ko ne mbindeef moom ci biir suuf rek la jëm, ci suuf rek, te képp ku dee rëccu ak loo farlu farlu farlu, loo am amul njàmbaar, boo duggee ci biir bàmmeel da nga ne su doon léegi de am na fu ma jaaroon du ma fa jaaraat, te am na lu ma sàggane woon du ma ca sàggan, am na fu ma sonne woon du ma sonn, du ma noppalu. Ndax doomu aadama ji nekk da nga wéet ci sam kan sa bàmmeel baw xam ne dara du la ca fekk lu sa jëf. Daan waxtaane ci biir mbirum sëriñ ak taalibe. Loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daawul dañ di ko fàttali jaam ñi, di wëlbati seenu gis ak seen xalaat ak seen xol di jëmee ci loolu le. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu yeete na ba tàyyi di fàttali jaam ñi, di leen fàttali fu ñu toll yooyu nekk ci seen kanam. Ndax ki ñu tuddee al murid mooy donob sax sëriñ bi, mooy donob yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon bi suñu borom ne inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran.
Wa man awfaa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bay'ikum allazi baayatum bihi wa dalika huwa al-fawzul azim. Yàlla jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan la jënd ak seeni alal, maanaam seen deret ak seen alal, mu jaayee leen ko àjjana. Ñuy xeex ci yoonu Yàlla, xeex bi di ñaar: jihaad badani ak jihaadu nafsi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee jihaad bi nga xam ne da ngaa fab jaasi amee sa gànnaay di xeex ca noonee ngir bëgg a yëkkati baatub Yàlla di wut ngërëmam, mu tuddee ko jihaad ju ndaw. Jihaad ji mu tuddee jihaad ju mag mooy jihaad ji ngay xeex ak sa bakkan, ji ngay xeex ak seytaane, ji ngay xeex ak bëgg àdduna, ji ngay xeex ak sa bànneex. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee jihaad ju mag ji, mooy jihaad ji gën a jafe, mooy jiite xel doomu aadama. Kon saxaaba yi, Sëñ Tuubaa daf, yonent ni ki taalibe yi, Sëñ Tuubaa daf leen a mas a xamal ne leen ci saxaaba yi ngeen war a roy, ndax ñooy seeni baay ci diine. Loolu muy jamono ji nga xamee ne ba mu demee moom Sëñ Tuubaa ba xam ne adduna ci boppam wan na gannaaw adduna ba adduna wan ko gannaaw, adduna wan ko gannaaw ba mu yàgg mu dellu seeti di ko xiir, mu gën ko wan gannaaw, mu dellu wanati ko gannaaw ba dellu seeti. Mooy jamono ji nga xamee ne suñu borom jaxase na ko doomi soxna yi ba jubootul ak ñoom, mu jaxase ko ceddo yi ba jubootul ak moom, masa bañ seytaane fu mu toll, masa bañ bànneex fu mu toll, masa bañ nooflaay fu mu toll, masa bañ nelaw yu bare ak reggaay fu mu toll. Keroog bis ba nga xamee ne atte bi qaadi ji atte loon Majaxate, maanaam buur boobu ñuy wax Lat Joor, te moo doon ba xeexee Samba Sadio, te ñu jàpp ca ay jaam, te ki bokkoon ci kàngami Lat Joor yi te jébbalu ci Sëñ Tuubaa, mu ne ko jaam yooyu na nga leen bàyyi ñu dem. Dal di firi atte ba. Ba loolu xewee nag, ceddo yi ci des dal di gis ne kat Sëñ Tuubaa moom dafa xaraamal jaam yooyu ñu jàppoon ci Samba Sadio. Te sa bi dégg ngeen ko ba tàyyi. Waaye bi nga xamee ne loolu am na, te ñoom ceddo yi ñu aajowoo gis Sëñ Tuubaa di ko laaj ndax li nga def ak li nga wax weddi li nga xam ne sëriñ see ko atte, ba ceddo yi nga xam ne tuub nañu ak ñi tuubul ñëpp ànd ci loolu, nga dindi ko yow, dañoo bëgg a xam ana foo ko sukkandiku. Xam ngeen daje ba bi nga xamee ne jéem Lat Joor ak Majaxate Kala jéem nañu jéem gis Sëñ Tuubaa, nanguwu ko. Yónnent yi mu daan yónnee ak leetar yi yépp mësu cee nangoo walbatiku dox jëm ci moom. Leetar ba ca mujj daf ko xamal ne rus naa malaayka yi suñu borom yi di ma gis may jéggi ay jéego jëm ci buuru àdduna. Waaye bis ba nga xamee ne Lat Joor ànd naag Majaxate Kala ñuy tukki ba jaar ci dëkk bi Sëñ Tuubaa nekk, mu fàttaliku moom Sëñ Tuubaa ne Lat Majaxate Kala lu bon bon mas na ko xamalu xaraf, te téere yi nee ñu man allamaka xarafan fa huwa mawlaaka, te itam xaritu Maamoor Anta Sali la woon, mu sàmm wala woowa tax mu jóg dem di nuyu ji Majaxate Kala. Ba mu agsee te fekk ñu lal lal yi ak tàpp yi, bu wuccee dëgg nangu wuccee toog, mu toog fa suuf. Bi nga xamee ne Majaxate Kala nee na Lat Joor, sunu waa ji dee ngi nii, ba mu firee sunu atte ba ba noppi, jéem nañu jéem a dajeeg moom, mënuñoo fexe ba toog ak moom. Tey jii nag Yàlla dogal na lii. Fekk Sëñ Tuubaa bi mu toogee ba yàgg fàttaliku na ne daañu defe ne kat Lat Joor mee ko tax a jóg, te moom waxoon na ne rus na malaayika yi jànloog moom muy dox jëm ci buuru àdduna. Mu dal di wax ci làmmiñam ne leen: yow kat Majaxate Kala, yaa ma tax a jóg, ndax doon la ziyaare, ndax wëllëre bi nga am ak sama waajur ak xaraf yi nga ma jàngal. Buur ba ni ki Lat Joor dal di xam ne dafa bëgg a wan nit ñi ne leen Lat Joor taxu koo jóg. Lam waxoon ne buuru àdduna du dox jëm ci moom, ba tey ca loola la nekk. Lat Joor dal di nag léegi Majaxate Kala nanu tekki li suñu kóor sa. Ñu dal ne waaw, kon nag waaw, yow day jaam yi nga xam ne da nga ne woon fayul bor, takkul sëy, deful asaka te ajiwul Màkka, lana waral nga wax ko? Mu ne dañ leen a tooñ, ñu di ay jullit, kenn warul a jihaar ak ñoom, ñu jàpp leen. Ñu ne ko at déet, Ahmadu Seex moomu kat xamle nañu ne dafa woote woon ak yonent, ne yonent la, kon nag deretam dagan na, mën nañoo xeex ak moom, jihaar ak moom, rey ko, te alalam ku ko lël sañ ko yóbbu. Mu ne leen ana lu leen ko wax? Majaxate Kala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu. Mu ne ko waa Kajoor kat doyuñu seede ci moom, buñ delloo ci téere yi, ndax ñoom la ñuy xareel, kuy xareel nit mënatoo koo seede. Mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax. Mu ne ko waa Samba Sadio it Xamuñu ci dara ndax ñoom yëguñu lu xew, dañoo gis rek gawar yi jóge leen penku, ñi jóge leen sowwu, dal di daje di xeex. Amatul lu mu ca teg. Mu ne pat xam ngeen nag bis boobu bi loolu amee te nga xam ne ma Jaxate Kala nee na ko yow sunu doom ji doon nañ la jàngal di la wan yoon, léegi yaanu raw, yaanu gën a xam Yàlla, jiitu nga nu fa, noo ngi topp ci sa gannaaw. Dal na pat xam ne wax ja dog na foofu, sëñ bi dal di jóg dem. Keroog bis boobu la daal di xam ne nag muy Lat Joor muy ma Jaxate Kala ku mu ci doon jàpp nga sa njàmbur ci moom. Te fekk na booba yeneen doomi soxna yi xam ngeen xew-xew ba xewoon ci Mbàkke Bawal ba mu jógee Mbàkke Kajoor ba tax mu gàddi ko foofu dem Daaru Salaam. Fekk na it booba tubaab yi amaguñ ak moom jote, waaye ba tey ñu ngi am ci moom tuuti wóoloo di ko. Mu dal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fekk na boobu murit yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloom ak jëfam ak waxam ak kàttanam ak ngëmam Yàlla ak dëddoom àdduna ak yeete bi mu leen di yee ak li muy def ci seen xol te xamuñu nan la ko ci defee te dara mënu koo dindi, te comme ko xas ba def ci sa xol gisatoo dara lu dul Yàlla ak yonent bi ak sëñ bi, amatoo ci àdduna ngees, faaleetoo sa mbokk, faaleetoo dara lu dul gis lenn rek xool ko teg ci sa bët mu du loolu la. Ñu di leen génnee di leen dóor, ñoom ñi daanu jël lii di taal ay sëb di dugg ca biir di yéeg ci kaw garab ba àgg ca njolloxtal la jiital seen bopp daanu faxasu jóg. Waaye buñ leen jàppee di leen metital, nangu seeni kër, nangu seeni alal, def leen li gën a tiis. Bu ñu dikkee di ko ko diis mu ne leen war ngeen rus loolu, saxaaba yi ñooy seeni baay, def nañ leen lu ëpp loolu. Nit doomu aadama gëm na Yàlla, ñu fab si teg ko ci kaw boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal, bii gaal daanu fii, bii gaal daanu fii, te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine da nga nekkoon wala nga wàññi ca dara, te ñooñee kat yéene leen donn. Kon nag du ma déggati kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat, lu mbir tiis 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 na ngeen ko def bànneex. Loolu le moo doon kon melo saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo doon melo yi gaa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko te xam na mu demee ci wóolu Yàlla ak bàyyi àdduna ak bàyyi lépp jublu ci boroomam, ba mu dugg seen xol dugg goo xam ne moom na ko ba dara desatu ca, waccalu ca dara àdduna, waccalu ca dara ndey, waccalu ca dara bàyyi, waccalu ca dara lenn lu dul Yàlla ak yonent bi. Bañ gisee loolu ñu amee melo woowu, sax googu ñu saxoon ci melo woowu moo tax ñu doon noon jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ne kon gannaaw ñoom ñooy di seeni bàyyi ci diine, sëñ bi nag ni ngeen leen roy. Alquran dafa wax ne Muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min asari sujudi dalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjili. Suñu borom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa ñi àndoon ak moom jaar ci aw yoonam te di ko roy te duñu ko bàyyi mukk. Mu wane ne seeni mandarga lu fës la ci ñoom, kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol dafa feeñ ci seeni xar kanam ngir bari sujjóot gi ñuy sujjóot di jaamu Yàlla, yërëmante gi ñu yërëmante ci seen bopp ak won gi ñu gën a won gannaaw àdduna ak bëgg gi ñu bëgg Yàlla. Mu wane ne mandarga yooyu suñu borom saxal na ko ci Tawreet, saxal ko ci Linjiil, saxal ko ci Alquran. Gaañoo ñu amee woon melo woowu la leen ne ñooñu ñoo di seeni bàyyi ci diine, tànk dëggoon ci ngeen war a dëggaat, ci ngeen war a jaar. Ndax suñu borom azza wa jalla bu mu sàkkee doomu aadama teg ko ci kaw suuf, daf ko boole ñeenti noon yoo xam ne fu ñu toll guddeeg bëccëg ñu ngi xeex ak moom. Mu di bakkan, daf koy xiir ci lu mu bëgg te du ko xiir ci lu koy jëriñ mukk. Mu di seytaane mi nga xam ne dafa ngemb, waxtu woo xamee ne wii def lu baax jot na, mu di la ko woyafalal, di dugal tàyyel ci say cër, di la jox ay lay yoo xam ne moom nga war a lay ba bañ a def loolu le. Boo ko bëttee ba jub tàbbi sa jëf ja, mu dugal gaawantu ci sa xol. Boo bañee gaawantu ba sellal jëf ja, mu won la sa bopp ne la yow mi mën jëf ji nag yaa gën nit ñi, nga daal di fonk sa bopp, daal di defe ne ndere nga, dootoo doon dara. Mu di bànneex, mu di àdduna. Ñooñu di ñeent noonu yi nga xam ne ñoo deg doomu aadama ci yaa yoonam wi mu jaaroon jëm ci Yàlla, ñu dogale ko te feek notu leen ñoom ñëpp ba jaar ci seenum ngàng bi du àgg ci boroomam, du mucc. Tax Sëñ Tuuba xam la ne jaam bi fu mu toll war na xalaat ëllëgam, war na xalaat ak mujjam, ndax nit Dana farlu ci ragal Yàlla, farlu ci liggéey, farlu ci jéem a xam li ko Yàlla teg, di ca def lu man, te du tax mu xam ëllëg lan moo dig mu jëm. Ndax gis nañu boroomi cër yu rëy, boroomi may yu rëy, boroom xam-xam yu bari ñu dem ba kawe ba ne ñëpp defe ne ñii ñoo féete kaw ñëpp, seenu mucc di laa qadarallahu wala samax wal iyaadu billahi di yàqu. Loolu mooy li daloon ku ñuy wax Balaam Ibnu Baura, mooy li daloon ku ñuy wax Birsis. Ndax Sëñ Tuubaa nee na: fi'latuhu daqiqatun laysa tara kayfiyatan laha allazi tadabbara yuliju fi layli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama. Nee na jëfi suñu borom lu xerañ a xerañ, lu sew la, loo xam ne lii kenn mënu koo xam. Day dugal guddi ci biir bëccëg, di dugal bëccëg ci biir guddi, maanaam ak njëggalam daf koy dugal ci biir bàkkaar, di fab bàkkaar di dugal ci biir njëggalam. Moom jaam bi ba mu koy sàkk kenn fekk ko ci, kenn fekkiwu ko, kenn dimbaliwu ko, te la ko ca soob lay def, te moo moom ëllëg, moo moom tey, moo xam li jaam bi nekk ji ëllëg. Kon nag nit ki war na ragal boroomam, war na ragal boroomam tey seet lépp yoon woo xam ne yoonu mucc la mu jaar. Daanu ko waxtaane ci kanam tuuti, insha Allah. Doomu aadama bi kon sëñ bi nee na war nay dugal ci boppam tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk, mu di génn ko ruux. Foofu ruux di génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret nga fi yoo xam ne kenn xamu ko dul suñu borom. Ndax bépp boo xamee ne ñaari baaraami day tànk commencé na sedd ba yaram bi di sedd mu diis gann, teqalikoo gi fi boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana wex wextan woo xam ne mënee su ko misaal. Ndax ñaari cosaan fa daje, jëmm ji nga xam ne ban la ci suuf la dëkk, waxtu wu dee xewee day dellu ñibbi suuf fi mu dëkkoon. Roog nga xam ne minal mala illa la ca alamul malakut la bokk, day dal di gendik moom it jéem a dellu fa mu newoon, fa mu jóge woon muy asamaan ak mala la ca la judd, ca la jëkk. Loolu moo tax doomu aadama bi di bokki bët yi di xool asamaan. Booba roog gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon, jëmm ji itam war a jëm ci suuf, moo tax muy diis gann, moom la ñuy gas suul. Ñoom ñaar seenu teqalikoo lu mat di xalaat la. Waxtu woo xamee ne roog gi tàmbali na di génn ba fa muy génne, doomu aadama bi dana fi jaar ci jaar-jaar yoo xam ne dana mat 10,000 jaar, waaye yoo xam ne benn bu ci nekk dana yàgge ci moom ne junni at, doonte gaawee na ci nit ñi ne gendi ko bët itam. Foofale mat na xalaat. Daan bu demee ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën, waaye war nañu leen a xamal ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñi fi ñëwoon ñëpp te xet li jaam ñi indi leen, leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam màggug suñu boroom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak li nga xam ne lu ko neex def, lu ko soob mu def ci moom te dara du ko ca dikk. Ndax bu fekkee ne jaam bi mu ngi xalaat loolu, di xalaat taxawaayam ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ne mooy almalikul jabbar, nga xam ne laa mu àq ba li xukmihi, lu mu xas ba atte keneen dootu ko seet, ala kulli shay'in qadirun, lu nekk la man dara tawu ko, te ragalul kenn, yéemul dara, xeebul dara. Nguuram gi bépp pepp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu, la fa làq xam na ko, xobi garab yeeg nu mu toll ak reen yi ak malaayika yi, malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen njanaaw yi ak ndundat yi, lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak na muy mujj ak lam ca namm, lépp di lu teew. Te suñu borom sàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu màgg ci loolu le. Kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku, dana xam ne jaaxle googu mu jaaxle moo tax mu wuti sëriñ bu mat sëriñ. Ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy almuridu sadiq, daanu ca àgg. Ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte, am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ. Naka noonu taalibe bi itam am na ay charte, am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi, mat teggin yi, bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëbbalam. Yooyu nag yi ci nekk bari gi bari ngir nu mën ko waxtaane, waxtaan wi dana war a yaatu. Li ci nekk rek moo di ne am na nu ngant loo xam ne daf nu dab ci fan yi mu di ak wéradi. Waxtu woo xamee ne yàggal nañu wax ca kaw rek dal di am miir ak bopp buy metti. Moo ngi ñaan Yàlla ñu suñu borom saafara.
Amiin yaa rabbal.
Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu itte woo woon na tërbiyee jaam ñi, maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom, lépp luy waral ak texee di ci ñoom mu dindi ko, dugal ci seen xol lépp luy tax a texe, moo di sopp Yàlla ak yonent bi ak sopp sëriñ bi. Mu xam le itam ne képp ku aju ci moom Sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko. Mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara desul, ba nga xam ne li mu bind ku ci yem nga jàng lépp, dara du la manqué ci sa zahir, dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee. Sëñ bi lim fi nekk lépp ba lim fi jógee, jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon. Daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng, daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi, di leen xamloo bon boni jamono ak yàqu-yàqu ak pexey seytaane, di leen ko wattandikoloo. Daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete, daf daan joxe ay misaal yu bari di waare. Dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu baree baree bari bari la. Daa ngeen faral di dégg ñuy wax ne bi mu nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu.